Jërë ngeen jëf. Corona dealer yi ñu tudd ci corona gate gee jolli ci réew mi fan yi, ñooñee seen fit war naa tëgg tuus jamono ji. Journal lay foo xëy bind ci xëtamu njëkk ne gaa ñi ñoo ngi ñaq-ñaqal Macky Sall, teg ko pression ngir mu lijjanti njublang ak luubal yi waa Cour des comptes feeñal ci xaalisu coronavirus bi. Ñaari député yi di Aminata Touré ak Guy Marius Sagna, yéenekaay bi nee nañu teg nañu ab question d'actualité ca table yi président Assemblée nationale. Li ñu ci bëgg moo di gouvernement bi rungu ay ministre am, ñu jiit léeg seen premier ministre, ñëw Assemblée nationale, taxaw ci kanamu député yi, wax askan wi lan moo xew dëgg-dëgg ci li waa Cour des comptes di wax. Cadre yu parti Pastef yi ne ñu ci journal bi waa kër Macky Sall yi ni ñu caxat-caxatee xaalisu Covid bi dafa sax ñaaw. Nit ñi dajale seen xaalis jox ko ñi ñu jiite ngir ñu xeex ci mbas mi, ñooñee defuñu dara lu dul wane ci ak ngoree di gu mat sëkk, mel ni ay bukk yu tim yàpp. Ñoom cadre yi ci parti Pastef ni léegi nag li ñu bëgg moo di képp ku sàcc alal réew mi na yoon dal ci sa kaw. Birahim Seck bu Forum Civil ni ñu ci yéenekaay bi li ñu bëgg nag léegi moo di yoon jug ci lii, lijjanti ko, leeral ko ba ñu xam lan mooy ndeyi coronavirus am ci réew mi, nit ñi di dee, am ñu jaare ci suuf di leen doggali, di sàcc xaalisu réew mi. L'Observateur di ñu xamal ne waa Parti démocratique Sénégal li ñu bëgg nee nañu moo di ñu delloo si Haute Cour de justice, yóbbu fa membre yi gouvernement yi sàcc alal réew mi ngir àtte leen fa. Journal La Tribune nañu àtte bor fay. Cour des comptes nee na ci jamonoy coronavirus bi, Abdoulaye Diouf Sarr mi ne woon ministre de la Santé ak docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye dañu daan goofale cas coronavirus yi ngir tiital askan wi. Cas coronavirus yi ñu mësa am dañ ci daan yokku seen kaay bopp. Cas garaaw yi sax, yéenekaay bi nee nañu dañ leen daan gonfale. La yéenekaay xamal ñu ci xëtamu njëkk ne député Aminata Touré ak député Guy Marius Sagna interpellé nañu gouvernement bi ngir mu ñëw Assemblée nationale leeral li ñu leen di waxal ci rapport bu Cour des comptes bi. Enquête dina kay nañu rapport Cour des comptes boobee sujet tabalo ci ñenn ñi, ndax démb ci xew-xew bii di Conférence nationale des chefs de parquet, garde des Sceaux, ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall ma ko teewee woon nangul woon a wax ci wax ji. Ñu wax ci mbirum député Amy Ndiaye Gniby, ñaari naataangooy député yi mu doon jàppanteel di Massata Samb ak Mamadou Niang, Le Quotidien nee nañu démb ci lañ leen doon àtte ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Altine ji di ñëw, 26 ci weeru décembre, ca la ñuy xam ana lan la yoon di dogal ci ñoom. Waaye procureur bi moom nee na nañu leen tëj ñoom ñaar ñëpp 2 at ci kaso bi. Le Quotidien gis ne wéq wi ñu fi wéqoon Amy Ndiaye Gniby, juge bi nar na leen a delloo wéq wa, ndax violence faite aux femmes mu di fitnaal jigéen siir si mënu ca am, il faut que dañ leen di daaj, dañuy tëddi. Suur soi ne ko jox tes na ko nag ne muy député Massata Samb di député Mamadou Niang, ku ci nekk sa benn tànk nga nugg seen li leen nar a fekk ci seen dóore yi. Ñoom ñaari député naru tayam rekk ci dem kaso, ndax Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne bu tribunal bi toppee procureur bi ci bëgg-bëggam mu di ñu tëj leen 2 at ci kaso bi, ñoom ñaari député yi fa la ñu nar a doxee ñàkk seen ndombal tànk député. Pape Alé Niang mi génn kaso bu yàggul, Les Échos nee nañu aw naw yoon ngir delluwaat ca kaso ba. Wax ju mu wax moo tax juge Mamadou Seck ne waa dig nañu ko dem jëli ci division investigation criminelle, fa la fanaan démb moom Pape Alé Niang. Vox Populi nañu benn waay bu ñu naan Mollah Morgun moo doon def ab live, jël ko ci la mu fa wax. Wax jooje moo neexul procureur bi ba tax ñu dem jàppi ko. Dindi nañu contrôle judiciaire ga mu ne woon, te moom journaliste bi su moytul danañ ko mandat dépôt ndax ma nga ca yoon wa. Yoon mën a tekki ci tubaab route. Vox Populi nañu route Ndioum Labgar Linguère door nañu liggéey ba, def nañu pose première pierre ba keroog dimanche. Xew-xew bi doonoon ci teewaay ay ministre yu ci mel ni Aly Ngouille Ndiaye, ministre Mansour Faye ak Cheikh Omar Anne, ministre éducation nationale. Moom maire Ndioum bi sax, yéenekaay bi nee nañu fàttali na fa histoire ba xamle ne yoon wi ñu def tey ji pose première pierre bi da di aw yoon wu yàgg. Yoon la woo xam ne Momar Anta Saly jaar na fi, yoon la woo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall jaar na fi. Journal Vox Populi jaare fa di ñu wax ne moom Cheikh Omar Anne yëngal na Podor ci week-end bi. Ndioum jax na ci ay yëngu-yëngu politique ak i mobilisation. Kuréel gi di Club 50% préférence nationale, Le Mandat nee nañu semaine rek ginnaaw ba ñu ko taxawalee ak léegi jot nañoo wane seen bopp. Ki ñu njëkk a defal bagage mooy waa ji di Eric Copy, ñu gën koo xam ci monsieur Vinci Afrique. Waa Club 50% préférence nationale dàqalu nañu ko. Li tax ñu dàqalu ko moo di waa ji dafa respecté wul lii di terme contenu local yi ne entreprise bu fekk baax bitim réew boo gañee ab marché ci réew mi, 30% ca marché ba da nga ko war a jox entreprise Sénégal. Loolee la waa ji respecté wul. Waa Club 50% préférence nationale atte ko, gagné ko, ba tax ñu ne ko moom Vinci Afrique na buub ay bagaasam génn réew mi.
Loon xeex bi di coronavirus, Mouvement national cadre bu Pastef nag ñaawlu li nga xamante ni moo ci jug. Moncap daal di sàkku ci acteur société civile bi, politique yeeg ñëpp daal di taxaw ba nga xamante ni daañu mën a ubbi ab information judiciaire. Ndongo ka.
Lii nduru caxat-caxate alalu askan wi te nu jagleeloon ko xeex lii di mbas mi, comme ni ko waa Cour des comptes waxee ci seen rapport 2020 2021, waa Pastef ni ñaawlu nañ ko nag ba fu ñaawlu yem. Ñu koy méngale sax ak toje kees mbaa randal wala sax luubal gu daal di fës loolu. Ñoom waa Mouvement national des cadres du Pastef ni coronavirus dafa mel ni daa ñëw daal di gën a defar nag poosu ñi nga xamante ni ñoo nekk ci régime bi. Bassirou Kébé di kenn ci ñu yore seen kàddu.
Cour des comptes wane na ko, ñi bokkoon ci gestion Covid bi def lu leen neex bi Sénégalais yi di souffrir, di sonn, ñoom dañ ci profiter pour enrichir seen bopp, enrichir seen ay mbokk ak enrichir seen ay ñoñ.
Ñoom kàngami Pastef jàpp ni mbir mi warul am luñ ciy làq-làqal, ndax képp koo xamante ni dóor nga ci alal ji ñu jagleeloon nag xeex mbas mi, dangaa war a wuy ji ci kanamu yoon. Bassirou Kébé.
Ki fiy teg conc ci dossier yi mi ngi fi ba léegi, yaakaaruma ñoom dinañ ci def dara te lii duñ ko bàyyi mu sedd. Te damay fàttali ne que citoyens yi cotisé nañ ba mu mat 20 milliards, mais ay kilifa diine tam dañoo cotisé de. Serigne Mountakha nga xam ne 200 millions yi mu joxe, régime Macky Sall Luubal na ko, enrichir na ko ay nit, sàcc nañ ko.
Ñoom waa Pastef jàpp ni nag ñëpp war a jug taxaw daal day tongal nguur gi ngir rapport bi bañ fee jaare naka tàbbi géej, ndax gis nañ ni yoon dafa war a def liggéeyam ni ko waa Cour des comptes daal dee sàkkoo. Daouda Ngom.
Sénégalais yépp, muy politique yi, société civile, les religieux, ñëpp war nañ wax ci lii, mettre la pression ci gouvernement Macky Sall bii ndax ñu ubbi information judiciaire ci lii. Lii mënuñu ko bàyyi mu sedd nii.
Cadre Pastef yi ni lii lépp seeni ko njiit Ousmane Sonko waxoon na ko ci ba mu génnee ci ndajeem ak Macky Sall, booba fekk na coronavirus di doogaa feeñ nag ci réew mi.
Jërëjëf Ndongo, dañuy des ci mbiri rapport Cour des comptes boobee ak groupe parlementaire Liberté Démocrate. Ñoom nag ne ñu daañu bind ab lettre président Assemblée nationale ak bureau bi. Li ñu bëgg mooy ñu taxaw ci ni mu gën a gaawee ci ay membre Haute Cour de justice ngir mën a taxaw ci ministre yi nga xamante ni jam nañu leen baraamu tuuma. Membre coalition Wàllu nag nee ñu chef de l'État Macky Sall nag li ñu war a def mooy leeral mbir yi ba mbir yi leer. Bu dee ne nag ci wàllum ñàkk voté motion censure bi, nee na daal la réponse politique la. Ñu ànd ceeg Kumar Mbow.
Rapport Cour des comptes bi dina nekk loo xamante ni dinañ ko waxtaanee ba mu neex ci Assemblée nationale. Ginnaaw Guy Marius Sagna ak Aminata Touré, groupe parlementaire bu Wàllu mooy rek daal di dem saisir président Assemblée nationale ngir mbir mi leer.
Sénégalais yëpp dajale seen alal, seen i déem ak seen i koppar ak seen i su indi dajaloo, parce que mbas mi ñëw na. Waa bitim réew dimbali ñu ay plus de 550 milliards, état bi def ci plus de 100 milliards. Sénégalais yi seen bopp rek li ñu dajale woon dem na 19 milliards et près de 20 milliards. Ñu gis ni rapport comme rapport Cour des comptes bi dafa wane ni am na ay jalgati yu rëy yu ci am. Loolu nekk na lu nga xam ni si ñun taxaw nañu, incha Allahu rabbi, pour topp ci dugg ci ba nga xam ni si Sénégalais danañu xam loolu lu ñu nekk. Suñu parti, incha Allahu rabbi, danañu demander président Assemblée nationale mu ñu installé waat, ñu nommé waat les membres de la Haute Cour de justice. Ndax Haute Cour de justice mooy cour bi nga xam ne si bu ministre dëngalee, bu président dëngalee, moom rek moo leen mën a juger.
Bi ñu sukkandikoo ci Mamadou Lamine Thiam, njiitu groupe parlementaire bu Wàllu, njiitu réew mi moom itam war naa def kéem kattanam ba ñi ñuy tudd ci bile rapport ñu leeral mbir mi.
Bu fekkente ni président de la République jóg na pour leeral mbir mi, kenn du mën a lay ni instrument juridique bi nga xam ne si moo ko war a def amul.
Groupe parlementaire Wàllu daal dina wax ne moom amul yaakaar bu rëy ci li nga xamante ni njiitu gouvernement bi di Amadou Ba jël na ko ngir rek jiite gouvernement bi.
Jërëjëf Omar. Ci mbir moom la, ministre Abdoulaye Seydou Sow nee na nag benn détournement amu ci, lépp jaar na yoon fa mu war a jaaree. Kàddu yi mi ngi ko yëkkati bi mu amal assemblée générale APR ca Kaffrine. Abdoulaye Seydou Sow ci micro Ndeye Awa Bey.
Ñoom bëggoon xam nga lii mosuma cee wax, mais tey ma wax ci, parce que tubaab bi dafa ne mentez, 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 il en restera toujours. Man lu may gàkkal du léegi, parce que man utuma alal, man utuma alal naa am lu Kaffrine defaroo. Ku ñëw ba renoncer salaire mairie bi, salaire fayeeku ma dërëmu carburant jëluma ko, alal ji ma bàyyee ko askan suufu Kaffrine gii duñ ma tuumal tey, suba ak ëllëg. Dem nañu ba am naa salaire, doy na ma sëkk. Lépp lu ma doxal ci Sénégal, Sénégal jox na ma ko, parce que def na ma ministre. Ma bañ lépp, waaye am na ñu nga xam ni loolu mooy daw toujours, il faut ñu ut luy taxal dégg naa waaye tel tel, parce que A2S si la bokk, bokkuma ci. Ku am preuve beneen na nga ko langa. Alors moo tax noonu yi di fecc, chaque fois bu ñu gisee lu ñëw tuuti ñu teg ko suma dal ñu fecc. Danañ yàgg lambale journal. Boo buggee photo nit nga bëgg koo def ci lu gàtt, waaye le minimum mooy nga jot nit ki. Ablaye Sow, comme que mu ngi bëgg Macky Sall falwaat, nañ ko taxaw, waaye duñ mu gis ci loolu. Loolu moom mën naa leen assurer, kenn du ma fekk ci loolu.
Nekkul candidat ci organisation CAN 2025.
Fédération sénégalaise bu football moo kon indi précision yooyu le ci ab communiqué boo xamante ne siiwal na ko démb. Nee nañ kon ñoom li ñu tal léegi mooy nu ñu defaraatee stade yi yàqu, waaye tamit defaraat ay stade yu bees. Su ko defee ci at yi di ñëw ñu mën a kon nekk candidat ci ab compétition continentale mën ko organiser. Ñu fàttali ni ci Assemblée nationale, ministre des Sports waxoon na ni kon Sénégal dina nekk candidat ci organisation CAN bi, waaye nee nañu kon CAN 2027 lay doon. Ñu fàttali ni CAN 2025 boobule, Guinée mooy Guinée Conakry moo ko waroon organiser, waaye CAF da ko nangu ci ay loxoom. Kon Motsepe mercredi incha Allah dina janoo ak taskatu xibaar yi. Du ñàkk kon ñu wax yan réew la ñu jàpp ni mën nañu organiser lii di Coupe d'Afrique boobule. Coupe du monde bi moom jeex na, Argentine mi ko gagné, équipe bi àgg na sànq ca Buenos Aires. Messi ak ay ñoñam kon dinañu défilé ci avenue 9 juillet. Ay millions fan nag ñu leen di xaar ngir kon daal di féete trophée boobu nga xamante ni waa Argentine gagné nañ ko, mu doon seen ñetteelu trophée. Waa France tamit démb ñoom yegg nañu seen réew.
Équipe de France, lu ëpp 10,000 nit ñoo leen kon gàttandu foofule ca kon France, ca Paris, ngir place Concorde, ngir kon jaajëfal leen ci seen parcours. Ñoom équipe de France ñàkk kon seen trophée foofu ca Qatar ci Coupe du monde bi. Coupe du monde bi sax, ginnaaw bi mu jeexee, ñu xayma lu jëm ci but yi, 172 lañu dugal ci 64 match ak ñeent, di ab record boo xamante ni daan nañ ko. Record yu bëri tamit ràññee nañ leen ci Coupe du monde bi nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ni bokk na ci Coupe du monde yi nga xamante ni ñoo gën a neex ci wàllum organisation. Ñu ànd ci xayma bi ak Mohamed Diop.
Coupe du monde di xew moo xam ne Qatar sàgganeewu ko benn yoon, lépp yemb ba tax na fës na lool ci li nga xamee ne moo nekkoon jongante yi. Ñu tàmbalee ci li nga xamee ne mooy organisation bu Coupe du monde 2022 bi. Qatar dugal na ci 200 milliards ak 20 ci ay euro, muy nag xaalis bu takku. Juróom-ñaari Coupe du monde yi weesu, boo dajalee seen xaalis yépp, li Qatar dugal ci Coupe du monde bi ful na ko juróomi yoon. Ngir méngale, Russie ci atum 2018 10 milliards ak 4 ci euro dong la dugaloon. Brésil ci atum 2014 10 milliards ak 5 ci euro ngir organiser Coupe du monde bi. Koppar gu takku, ay match yu neex, bit yu bari. 172 la ñu dugal ci 60 rencontre ak ñeent, muy Coupe du monde bu ëpp lu ñu dugal ci ay but. Benn la ëppalee Coupe du monde 1998 ak 2014, waaye mooy bi ëpp tamit ay match nul 0-0, juróom-ñaari rencontre. Juróomi rencontre ñoom ñoo jeexee ci séance de tir au but. Coupe du monde Qatar 2022 xumb ba ci réseaux sociaux yi. Bind nañ lu toll ci 100 million message ak 13 ci réseaux sociaux yi. Mu ëppale Coupe du monde bi weesu ci atum 2018, téeméer boo jël lu ëpp 50 ya. Waaye nag Coupe du monde bi neex na, dalal nañ gan yi, waaye ki doon organiser neexlewul. Qatar amul benn poñ boo xam ne dugal na ko ci ñetti matcham, muy nag performance bi gën a yées pour koo xam ne mooy dalal pomi. Ci wàllum performance individuelle yi, Messi mooy meilleur joueur bu tournoi bi, Mbappé nekk meilleur buteur bi ak juróom-ñetti but. International français bi dugal ñetti but ci final bi dimanche, tax mu doon premier joueur bi nga xam ne jot naa dugal ñeenti but ci final bu Coupe du monde.
Jërëjëf Mouhamed Diop. Youssouf, dañuy wax ci basketball ci wàllum góor ñi. Larry Diouf Basket Club bu Ziguinchor mooy champion national 2.
Dëmb ci final bi ca stade Marius Ndiaye, mooy daan kon UCAD, daan ko 91-72, di ñaari équipe yoo xamante ni kon ñoom yéeg nañu ci première division nationale 1 déwén. Final bi, kii di Mamadou Ramata Diallo fekkee na ko.
Ci xumbute bi la jongante bi tàmbali ci diggante Larry Diouf Club bu Ziguinchor ak FC UCAD. Mu nekkoon match boo xamante ne UCAD moo ko dominé woon ba muy njëkk, waaye nag ba ñu ñibbisee pause, Larry Diouf daal di wëlbati carte ji, mujj nag jël li nga xamante ne mooy bii le tournoi. Adama Lek Ndiaye nekk entraîneur Larry Diouf, mu kontaan lool ci victoire bi.
Kontaan bu baax, bëgg samay joueurs, parce que équipe bi équipe bu bees la, ça fait 3 ans. Daaw la ñu ñëw tournoi, ñu génn match de poule. Ren bi nii ñu ñëw def ko. Bon, di kontaan samay joueurs yi, di leen gën a féliciter.
Entraîneur UCAD bi nag daal di wax ni lu mu ñàkk match bi nekkul loo xamante ne lu am. Nee na moom li ko gën a amal solo mooy ni équipe bam bi muy jiite gardewee place am bi ci li nga xamante ne mooy première division bi.
Comme première division moom beneen la, bokkul ak deuxième division. Dañuy essayer def le tout ba maintenir, def le tout ba jéem faa wane suñu bopp, jéem a jouer rek ba xool def fa daal ba nekkaat première division, resté fa, parce que yombul nga yéeg ba pare, mais li gën a métti mooy nga des. Nañ def le tout pour des fa.
Jongante bi nag nekkoon lu am solo ci diggante ñaari équipe yëpp, ndax ku nekk dafa doon xeex ngir am li nga xamante ne mooy première place bi. Waaye comme ni ngeen ko xamee, Larry Diouf bu Ziguinchor moo mujjee jël première place bi. Waaye nag ñaari équipe yëpp dañoo mujj yéeg ci fi nga xamante ne mooy National 1.
Mamadou Ramata Diallo kon.